Mbokk yi, ñu baal ñu rek, ñu mujjee ko ak information bi nga xam ne amoon na ci groupe des médias. Xam nga groupe des médias, yéen a ngi gis photo bi ñu koy partagé démb ak tey. Balaa ñuy ñëw ci loolu sax, barki démb Ndeye Khady Ndiaye dañu partagé benn information, ñu ni Sweet Beauté dañ koy tijjiwaat. Biñ koy tijjiwaat, ñu jël photo yu màggat yi, jël numéro yu màggat yi, jël lépp Sweet Beauté gële, indiwaat taf ci xeetu yàq. Moom site bii bokk na ci site bi nga xam ne mooy Zik FM 89.7 officiel bi, bokkoon na ci site yi ko bind. Zik FM officiel di reprendre ay vidéo Zik FM, ay émission am, ay revue de presse am, ay affiche am, ay publication. Depuis ñu xam ko ba léegi mu koy promouvoir, di am yu muy def. Waaw, léegi ñu xëy bis nag ñu wax ñu ni dafa am benn site bu kenn xamul fu mu nekk, confidentiel, Afrique confidentielle, bind benn article te yàgg naa bind lu ñaaw ci Ousmane Sonko ak njabootam. Ñu xëy kooku reprendre ko, te kooku ku daan reprendre télé ak rajo bi muy mbubboo daana dugal ay yëfam, te télé yi musul toog démentir wala mu wax daan ni lii moom ma ko. Artistes yi ak nit ñu simple ñii nga gis ñu yor ay compte TikTok ak ay YouTube, chaque jour nga xëy gis ku def affiche daan ni moomuma compte nangam, moom ma compte nangam, moom ma compte nangam, benn compte laa am. Am sax ñu àgg ci wax ni man awma benn compte, compte bu ngeen gis du man. Lu toll ni Zik FM nag sérieux lool, borom taxaw ci télé waat ci Xaadimul Moustapha ni moom mooy seul télé bi état Sénégal reconnaître. Moom Bougane Gueye Dany moo ko waat, waat na ko ci Seexal Xadim, nee na moom mooy seul télé bi état reconnaître bi valable fii ci réew mi. Nga mën a am compte bu toog piraté la ba xëy mën a reprendre article bu mën a yëngal am réew te yow xamoo ko. Waaye daal li leer moom mooy Bougane, Cheikh Yérim moo ñu xamaloon ni da daan gisanteeg Macky Sall, da daan waxtaan ak Macky Sall, daraan léegi lépp nag man gëwuma ko woon, ñeneen gëmuñu ko woon. Mais li ko dëggal mooy depuis que Macky Sall ne ci réew mi, Bougane Gueye Dany ne ci ginnaawam, mel ni ku koy diingat te diingatu ko, mel ni ku ko bañ te bañu ko. Depuis que Macky Sall jóge fi, ñi ko wuutu toog fi bëgg a def lu gën li Macky Sall daan def, Macky Bougane dafa yoraat aw yetam di xeex ak ñoom. Loolu nag moo may ma gëm ni kon waa ji liñ ko doon wax naan ko Macky ngay liggéeyal, muy saaga ay ndey naan ko ma ko waxaat man nangam sa nangam, maa ngi doog a gëm ni kon waa ji lañ ko doon jiiñ dëgg la. Man nag loolu laa gëm. Li ma gëm nag mën naa bañ a nekk gëm-gëmu nit. Ñu déglu Yérim li nga xam ne moom la waxoon ci Bougane, ci wax gum doon wax ak Macky, ni ko bul am complexe sax di wax Sénégal yi da ngay wax ak Macky. Yérim.
Dégg naa li nga wax. Man dama ko assumer, sama rakk nga. Te yàgg nañu waxtaane lu bari ci réew mi.
Wóor na.
Li ñuy waxtaane nag moom doo mos a taxaw wax ko. Parce que du attitude kilifa. Mais man ak yow waxtaane nañ lu baree baree bari.
Absolument.
Voilà. Te Bougane, man du ma wax lu ma xamul. Dafa am loo mujjee lu am solo, da nga ni un opposant war na mën a loo xam ne dafa soxal réew mu wax ceeg président. Bi nga xamee loolu, Bougane, pour man da nga war a gën a mën a assumer un peu wax ak Macky Sall. Xam nga lu tax? Bul accepter ku la complexeel. Xalaat ni waa boo waxee ne yaa ngi Macky Sall rek dañuy jàpp ne da ngay deal. Bul accepter loolu. Xam nga li ma la.
Musuma wax loolu.
Voilà, Macky Sall ñëpp xoolal, xoolal, amul xoolal, képp kuy sénégalais xëy na soxla woo Macky Sall chefu APR, waaye soxla nga Macky Sall président de la République.
Mais c'est clair.
Voilà. Te Bougane, yow da ngay wax ak Macky Sall, tu comprends, c'est normal parce que chef d'entreprise nga, yaa ngi Sénégal, am na audience yoo xam ne da lay recevoir officiellement, ñëpp xam ko, nga assumer ni président daf la recevoir. Et puis en même temps patron de presse nga boo xam ne am nga position boo xam ne da nga war a wax ak président. Foofu nag laay yem, c'est-à-dire foofu laay yem parce que man du ma xam nga comme man ak yow dañuy wax, nga nekk sama frère, am na yoo xam ne du ma fa àgg. Mais en tout cas daal, pour man yow sa positionnement politique war nga
Bougane, Bougane.
Lii nag Yérim Seck moo ko wax Bougane, te boobu Bougane a ngi ci téléphone. Waaye li wér te wóor mooy information yii buñ ko toppee, ki moom Afrique confidentielle boobu di bind lu ñaaw ci nguurug Sénégal ak di sosal, di kàccal, di fenal nguurug Sénégal, Bu ñu toppee information yi, du génn fii ci biir réew mi ki ko moom. Man gëm-gëm boobu laa am, ndax site bi boo fa duggee doo fa fekk ab numéro, doo fa fekk ab adresse, doo fa fekk yii yëpp, doo ko fa fekk. Waaye nag am na Facebook bu reprendre mbir yi te ñu koy wax Zik FM 89.7 officiel. Am na ay administrateur yoo xam ni jàpp nañu suñu enquêteurs yi ak ni ñu xereñee, bu ñu leen toppee daañu xam kan moom moom Facebook boobule. Fi mu doon site ba moom mën naa toog en attendant, tôt ou tard nañ xam kan moom moom site bi. Mais ci Facebook bi reprendre, mën nañoo xam kan moo ko moom, ndax Simon Pierre Faye dañ ko arrêté, ndax moom mooy directeur publication boobule, site bi ak journal bi. Defe naa su ma juumulee, ñu arrêté ko, mu ni moom yëgul, tinul, xamul kan moom moom site boobu. Ñoom Zik FM wala Sen TV ñu def communiqué wala bokk ñu am ku génn ci ñoom wax daan ni moomuñu site boobu. Léegi comme moomuñu ko, état jéggi na xam lu ëpp loolu, jéggi na mën a xam lu sut loolu. Kon yaakaar naa ni état dara jaaxalu ko pour mu xam kan moo moom site boobule. Am na nag ñu naan est-ce que Bougane publier ko, waaye gëwuma ko. Bougane du def loolu. Jàpp ma ni Bougane dina def yu doy di yooyu, yaakaaruma loolu. Jàpp ma ni Bougane dana dem ne ci biir ubbi ab site bu tudd nangam confidentiel, ubbi ko ba pare di ci ŋàññe nguur gi, daan ci wax ci ñoom lu bon, toppee leen 2017, di leen wax lu bon 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 ba 2024 ñu jël réew mi, mu continuer di leen diaboliser ne ci ginnaaw. Yaakaaruma ni Bougane dina def loolu. Bu loolu lépp jàllee nag, mu amaat beneen page Facebook bu tudd seenu tur, di publier seeni vidéo ak seeni affiche ak seeni article, ba pare di waxaat lu ñaaw, ñu ni Bougane mën naa am moo ne ca loola. Man ba léegi yaakaaruma ni loolu itamit Bougane Gueye dana nekk ci loolu. Sénégal yi baree bari nag jiiñ nañ ko Bougane Gueye Dany daan ni moo ne ci ginnaaw site boobu, waaye yaakaaruma ko. Omar Faye jox ñu benn information daan ni Bougane Gueye ñu ngi koy wër wala ñu ngi koy seet. Ah, lu mu def? Luñ koy wëree? Luñ koy seetee? Lu tax Omar Faye joxe xibaar bi? Lu tax Omar Faye joxe information bi? Lan mooy problème bi? Lu ne ci ginnaaw? Kan la ñuy protéger? Yooyu yëpp li ci kanam dana leer. Waaye man de gëw ma ni Bougane mii ñu ciy xalaat ak di ko ci tudd ak di ko ci wax moom la. Yoon nag mën naa àtte génn ku nekk, waaye man yaakaaruma ni Bougane doye dee ne noonu. Waaw, am na nag ay gars yu nekkoon ci moom génn naan Bougane da doon fay ay nit dugaleen cim néeg, nga xam ne ñuy saaga nit, nga xam ne tey bu fekkee ni sooy boo aaye dañuy dem ne aja sooy boo aaye tey les gars aja, ñu daal dem ñoom ñëpp jël ay code dugg ci commentaire yi saaga. Am na ku ko ji mbokkam, xaritam bu nekkoon ak moom di liggéey ak moom ay at, nee na Bougane da doon def loolu, dara leeruma ci. Keneen nit waxoon na ko ni Bougane day jëfandikoo yooyu yi. Ay booyam nag dañuy def xeet yu bon yooyu moom di saaga. Ay booyam dañuy dugg ci commentaire yi di saaga ay ndey, di def yu bon, di sosal nit ñi. Ay booyam dañ koy def. Waaw, xaw ma nangam bu Bougane ak nangam bu Bougane, nangam bu Bougane, nangam bu Bougane. Saa yoo xool ci compte dañ naan nangam bu Bougane. Waaw, te ñooñu ñooy wër ci commentaire nit ñi di saaga. Ab xaritam nag moo ne woon Bougane am na ñu mu jël ñu koy saagaal. Dara leeruma ci nag, dara leeruma ci. Waaye Bougane daal boo ko gisee mu sérieux toog ni mel ni ku sérieux toog nii daal, boo waxee mu ne lu mu wax ni mu xaadimal Moustapha, bari na luñ koy jiiñ. Mbokk yi, sant nañ leen, gërëm nañu leen, am mbégte janoog yéen ci diirub lu jege waxtu. Toogaay bi metti na, seetaan bi metti na, waaye ñu jox leen dig daje ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.